Remporté vote yi. Moussa Diakhaté, député bu président bu commission des lois, ne dañ leen war a gën a jox cër.
Su fekkee ni yow amoo majorité, nga bëgg a ñëw bëgg jàllale mbir, da ngay waxtaan ak nit ñi. Waaye boo leen jàppee ni sagar, di leen saaga, di leen xas, andi sa projet te ni nga ko andee muy un précédent dangereux, mel dañuy dem ci dictature. Moom ci ministre bi nee na benn, promulgué nañ loi bi, ñaar, andi nañ texte bi ci aj, ñu ngi ko andi 18 heures, te ñëpp xam nañ ni Assemblée nationale dafa nekk ci vacances parlementaires, te 18 heures day fekk administration wàcc.
Lii nag faaw ñu dakkal ko. Ayib Daffé, njiital groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, ne njiitu réew mi mën na jaar weneen yoon.
Le président am na possibilité jaarale ko ci référendum. Ñuy sàkku ci moom nag mu dàkk lu mu gaaw gaaw président Conseil économique, social et environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo, dàkk itam présidente bu Haut Conseil des collectivités territoriales di Aminata Mbengue Ndiaye, bokk ci Parti socialiste.
Thierno Alassane Sall ne projet bi ab stratégie politique moo lalu ci ginnaaw.
Li ñuy wax ci nasaraan manipulation, maanaam jaxase xelu nit ñi, sosal ñeneen ñi. Lu leen ko tax a dugal léegi pour wax gis ngeen assemblée bi indi nañ leen loo xam ne day jëmale réew mi kanam, parce que institution yi ay budgétivore la ñu bañ. Donc assemblée bi dañ ko war a tas. Waaw, ci biir loolu nag lay ju ñuy lay dafa di loo xam ne dafa fës ni lay kese la.
Président de la République des valeurs, député non inscrit, jàpp ne rationaliser boobu ñuy wax am na feneen fu ñu ko war a def.
Boo maintenir fonds politique muy 9 milliards koo xam ne benn nit mooy def lu ko neex ci biir. Créer benn haut représentant boo xam ne ñu ngi wax ni 50 millions, ñii di wax 60 millions lañ koy jox par weer, en tout cas ka fa newoon ak ay contrat nu mu la neexee. Haut représentant auprès de qui? Maanaam représentant dafa mel ni nga ne ambassadeur la, mais si sama wet man dama koy yónnee ci sama bopp.
Député yu Benno Bokk Yaakaar ne ab motion de censure dañ koy déposé tey ci talaata bi ngir daaneel gouvernement bi. Député yu Yewwi Askan Wi ne nag même bu anto du am benn njëriñ.
Mamadou Oumar Ba, ci motion de censure boobu sax nga wax, ki koy yëkkati mooy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar Abdou Mbow, ndaxte dafa gis ne li premier ministre Abdou Ousmane Sonko bañ ne du def déclaration de politique générale day wone tëleem, tax sax ba la ñu bëgg a tas gouvernement bi mu jiite. Dañ koy déglu moom Abdou Mbow ci micro Mamadou Oumar Ba.
Mes chers collègues, yéen ñi nga xam ne da ngeen a waroon a tukki, toog leen, ndax su ma xëyee article 80 de la Constitution moo ko wax, dinaa déposer motion de censure pour ñu ubbi troisième session extraordinaire pour que le gouvernement puisse tomber. Avec mon groupe, je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. Parce que ce gouvernement dirigé par un incompétent ne peut plus continuer à être ici dans ce pays.
Mu nekkoon Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ci nag li nga xamante ne mooy motion bu de censure pour daaneel nguur gi. Tey ji suba la ko bëgg a dugal ci mbir moomu nag. Beneen naataangoom bi di Amadou Ba, bokk ci Yewwi Askan Wi, daal na ci addu, nee na loolu nag yëfu caaxaan rek la, du jëriñ dara. Moom Amadou Ba di sàkku sax ci njiitu réew mi mu daal di tekki ndombal tànkam Aminata Mbengue Ndiaye jiite HCCT ak Abdoulaye Daouda Diallo jiite CES, gannaaw bi ñu lankee ne duñu tas kuréel yooyu. Dañuy déglu kàddu yi Amadou Ba ci ba léegi ci micro Mamadou Oumar Ba.
Waaw, motion de censure bi moom, bala ñu ko foog ñu convoquer session extraordinaire bu bees ba pare soog a mën a wax ndax dañ koy discuter. Ñëpp xam nañ ni ñaari mbir am. Benn mooy le Conseil constitutionnel may na président de la République mu tas assemblée nationale ab bu weer bii ñu nekk bu amee 12 fan. Donc 13 fan bi may nañu ñu tas Assemblée nationale. Maintenant, motion de censure am na règlement intérieur bi ñu doon wax. Bassirou Diomaye Faye yóbbu nañ ko procédure d'urgence, Conseil constitutionnel rendre na décision ne entré na en vigueur. Donc moom la ñuy examiner cette hypothèse de motion de censure. Léegi ñun amuñu ci njàqare ndax motion de censure amul njëriñ, ndax bu ñu ko defee tey bu jàlloon, bu doon jàll na, bu ñu xëyee suba président Diomaye Faye reconduiraat Ousmane Sonko, ñoom pare nañ ci. Donc loolu moo leen des. Xam naa li leen yëngal mooy li président Macky Sall génne communiqué ne Benno Bokk Yaakaar amatul, mais yooyu yëpp mooy wane ni ab nguur bu jeex da ngeen di jànnaxe di jéem a mainteniraat encore le pays dans un climat politique. Mais lii yëpp li muy wane rek mooy dissolution bi foog mu gaaw pour que ñu mën a dem ci ay élections, mën a commencer liggéey.
Mu ne woon Amadou Ba di député bokk ci Yewwi Askan Wi. Jëm ci Assemblée nationale, ci la nag ministre de la Justice xam ne lu jëm ci coowal ONAS gi nga xam te ne mi ngi lëmbe jamono ji nag, santaane ne ñu ubbi ci enquête ngir daal di koy leeral. Ñu fàttali nag coow loon mi ngi jëpp gannaaw ki fi nekkoon directeur général bu ONAS, Cheikh Dieng. Xam ne nag ministre bi di Cheikh Tidiane Dièye moom nag am na marché yaama neex yoo xam te ne jébbal na ko ñaari entreprise ci wàllum joxe marché yi. Ministre bi tamit ci geneen wàll.
Wàll daal di nga xam ne président de la République daan na muy promulgué loi bi nga xam te ne moo jëm ci indi coppite ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Président Macky Sall ci bataaxal bu ñu génnee démb daal di wax ne tas nañu kuréel gi di Benno Bokk Yaakaar, ëmboon nag parti yi koy jàppale bi mu nekkee ci nguur gi. Nee na nag li ko waral moo di ne jamono ji dañu war a am geneen kuréel gu bees goo xam te ne moo gën a méngoo ko jamono gannaaw bi ñàkkee nguur gi, te loolu nag dañ ci taxaw temm ngir liggéey wéy nag di des ci géewu politique bi. Ñoom ñi nga xam te ne ñoo àndoon ak moom président Macky Sall. Luy tax tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen di nag ay avion yoo xam te ni ñi ngi roñ ay doomu Sénégal yi nekkoon ca France, Italie, Allemagne, di leen di dellu si fii ci réew mi. Député Moussa Diakhaté moo ko xam ne nee na nag ay doomu Sénégal yi nekk ci diaspora bi ñoo ko wax. Mbir mi nag tàmbali na sax ba ñu bëree bëri ñëwgum nañu, ñeneen ñi ngi leen di xaar. Moom nag nee na loolu yëpp boo mu amee moo di ne ay déggoo yoo xam te ne nguur gi da ko signé ci pet ak réew yooyu ngir ñu dellu si ay doomam, te loolu nag ñaaw na. La ñuy déglu kàddu yu Moussa Diakhaté ci micro Mamadou Marba.
Dafa am ay kuréel yu nekk bitim réew yu ma woo, ay diaspora, surtout Italie. Ñi ma woo nag Italie ne, mais dañ ne ma Italie la, France, Espagne ak Allemagne. Ay vol charter, paraît-il que sunu réew moo signé sax ay convention ak réew yooyu pour delloo si sunu ay doom Sénégal. Am na ñaari, ne nañ ma ñaari charter yu agsi. Suba le 3 am na beneen charter bu war a ñëw. Yooyu nag muy mbir yu ñuy ñaawlu diaspora ak ni ñu taxawee, surtout ci nguur gi ni leen diaspora jàppale. Yaakaaroon naa ni war nañu mën a taxawu ba fexe sunu doom yi nekk bitim réew, ñu fexale lijjanti leen ñu am ay kayit plutôt que di leen delloo si ci réew mi.
Ay ñaata lañ ci xayma wala?
Awma lim bi, mais am naa na ni fii ak suba bu ñu déggante, mais bari na, bari na, bari na, ëpp na 100 personnes ci li ma ci dégg ci première G bi. Te am na ñeneen ñu nekk ci yoon ñu leen di waaj andi. Am na SAR bu nekk Allemagne, maa ngi ciy jokkoo ak moom. Bazof di benn kuréel bu nekk fii di toppatoo ñooñu, ñoom it ils m'ont saisi personnellement pour que ñu wax ko, pour que état bi jël mesure ci des doom yooyu génn dem bitim réew, ñu fexe nu ñu leen di góorgóor jàppale leen ba ñu mën a des ci réew moom, ñu régulariser seen papier. Moo gën ñu leen di delloo si mu nekkaat beneen catastrophe.
Ñooñ luy problème, ci géej gi lañ jaar wala dañoo demoon normal ñu?
Da yàgg nañ fa, am na ñoo xam ne def nañ fa 10 ans, am na ñoom def nañ fa lu yàgg, mais ñoom seen politique réew yooyu mooy delloo si sunu ay nit ci sunu réew yi. Loolu nag ma yaakaar ni réew ñi toog nii war nañ góorgóorlu ba fexe comme ñoom diaspora bi am na nu mu taxawee woon lool ci ñoom, ngeel la ñu bañ leen fayee lii te bañ a sàggante. Bu fekkee dañ leen signeel xaalis, nguur gi jël ko te bañ a pour ngir que ñu delloo si leen, dinañ trahir diaspora bi.
Mu ne woon Moussa Diakhaté di député ci Assemblée nationale, jiite commission des lois, mu yëkkatee lay kaddu gannaaw plénière bi ñu doon amal foofa ca pencum ndaw réew mi nag démb. Fekk nag jamono jooju ay ndaw yu bëree bëri yu jóge woon Mbuur, jëloon gaalu locco ngir bëgg dem ci Espagne, ñoo daal di réer. Moom nag ay semaine ngi nii kenn xamul ci lu ñu nekk. Loolu nag jur njàq gu rëy ci seen i njaboot ga nekk ca quartier Tefes foofa ca Mbuur. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Kër gi fii juróom benn xale nga ci kër gi ñu dendeel, 12 xale nga si ngayeen gi, doomi Farimata nga ca, doomi Ami Ndaw nga ca, doomi Fagana Njaay nga ca.
Lim gi ëpp na loolu di dem fii li ci tefes. Daanaka ay njabootu lëmm tey jile jàpp nañ ne dañoo réer ci géej gi. Amuñu benn xibaar jëm ci gaal goog nga xamante ne dañ cee yéegoon 13 fan ci weeru août jëm Espagne. Njaalu Géy ay waa këram ña nga ci biir gaal gi.
Jàq nañ, jaaxle nañ te tiit nañ. Waaw, ñu ndax dañuy tëdd yeewu laajte xale ñu ne diw dem na gan gaal, ñu ne xaw ma gaalu kan. Koñ baa mënoo lim ka dale koñ bii ba koñ bi koñ bii lépp suñu njaboot la, xale yëpp nga sa gaal. Ñu ñaan dimbal nag ndax jàq nañ, jaaxle nañ, sonn nañ te am nañu tiis.
Billo Diop moom juróom benn ci njabootam ñoo nekk ci gaal googee. Mu am njàqare ak tiis, waaye amul beneen xibaar bu weesu lii bu ñu mën a jox.
Sama dooma sa nekk ak sama juróomi sët. Dëgg Yàlla, mënuma la ci wax benn information bu leer ndax man nekkuma fi, dama ñëw rek laajte leen ñu ne dem nan.
Rakkam bu jigéen bile moom daanaka mënul wax sax ndax ay jooy, waaye nag mu ni faw mu yëkkati ay kàddu ndax dafa bëgg woote ndimbal.
Nag ñi ngi ñaan ci Yàlla, sunu njaboot gi yal na leen Yàlla taxaw si darajey Seydina Muhammad. Ñu sonn nañ sunu njaboot gi ndax wéeruñu si fenn. Sunuy doom dañuy dem néew di dimbali seeni waajur. Kon nag tey bu ñu demee ba gisuñu doom di dimbali waajur, seeni waajur seen xol jeex na, te ñun sunuy xol jeex na, te gisuñu fuñ ko jooytoo, gisuñu ku nu yërëm. Sonn nañu, tàyyi nañu ndax doom yëpp sunu njaboot. Farimata Gaye mii moom sonn na, te yàlla na ko Yàlla ak Seydina Muhammad. Sunu doom yi dimbali leen ñu, sunu waa kër yi sonn nañu.
File ci tefes nag li fi am mbëkk mi waral ko jéggi na dayoo, waaye ba tey da ngay gis njaboot yoo xamante ne duñu bëgg wax ci presse bi ndax ñu ne dañuy bañ yoon dal ci seen kaw.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, bu ñu jógee Mbour dañuy dem bu Louga. Foofa nag ki nga xamante ne moo fi nekkoon directeur général bu OLAC, Office des lacs et cours d'eau, di Alioune Badara Diop, nekkoon fi tam directeur général bu ONAS, moom biig fanaan na guddi njëkk ca kaso bu Louga. Lii ko waral mooy dañ ko def mandat dépôt démb, ñu koy toppee nag faat bakken ci loo teyul. Loolu nag tukkee ci accident boo xamante ni da ko defoon ci jamonoy màggal gi. Bi mu jógee Touba di ñibbisi, dafa fële nag ak otoom benn borom moto, mu daal ci jaare ñàkk bakkanam. Leeraleeg Nafissatou Ndiaye.
Ki fi newoon njiitu OLAC di Office des lacs et cours d'eau du Sénégal, nekk itam adjoint au maire bu commune bu Ndar, démb lañ ko placé mandat de dépôt ginnaaw bi mu janooweek juge bi. Alioune Diop nag, li ñu koy toppee mooy homicide involontaire ginnaaw accident bi nga xam ni moom moo amoon ci buntu Louga guddi 25 bi ñu weesu. Moom nag benn jakartamaan bu doon daw sens inverse ak ay xël la daal di tël, moom ak keneen ku mu yeboon. Ci ñoom ñaar nag, kenn ki daal dinay faatu, ka ca des moom génn na waaye dafa am ay gaañu gaañu. Ginnaaw loole nag la brigade bu Louga daal di ibbi ab l'enquête bi nga xam ni moo tax sax ba ñu daal di teg loxo ki nga xam ni moo fi newoon jiitu OLAC. Ca ginnaaw gi nag démb lañ ko daal di déféré. Procureur bu Louga nag mu ngi koy toppee homicide involontaire, blessure involontaire ak défaut de maîtrise. Démb mi ngi fanaan ci maison d'arrêt et de correction bu Louga. Ñu fas yéene ko déglu àllarba gi ñu dëgmal. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Keneen kii di maire bu Sindia, Thierno Diagne, moom génn na kaso. Dañ ko jàppoon di koy toppee nag setal xaalis, waaye tam yor ay faux billets, waaye te tamit njuuj njàcce ci wàllum kayit. Wax lu saxal wàllum njàng mi ak xalaat bu bees bi jëm ci taxawal ay li nekk lycée nation armée ci at mi ñu dëgmal. Ñu war ko taxawal nag ca Kaffrine ak ca Sédhiou. Ñi nga xam te ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum njàng mi ne lu baax la, waaye am na leneen lu leen gën a yitteel. Kii ko xam ne kenn ci ñoom di secrétaire général bu UDEN foofa ca Saint-Louis 2, Adama Kanouté, ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Léegi nag lu mel noonu buñ ko bëggee yaatal ci réew mi, ñun mënuñ def lu dul tàccu, mais di jàpp ni aussi yaatal bi, bu nu fàtte ni ak lu mu mënta doon, ay Sénégalais la ñu yor. Sénégalais yi lépp ñoo war a bokk jëmu, te pour ñu mën a bokk jëmu, ñoom ñëpp dañ leen jox dès le départ les mêmes chances. Leen mettre dans les conditions ak fu mu mënta nekk, moo xam ma nga barkee ji, ma nga Fongolimbi ji, foo ko mënta nekk rek, am na condition bu nu réunir rek la ñu bëgg ci Sénégalais yi. Moo tax d'accord naa ci mu demee nii. Mais man li ma doon gën a rek mooy ñu yaatal yëf yi ba nga xam ne Sénégalais bu nekk foo mënta dem ci structure bi nga xam ne day offrir de l'éducation, nga fekk fa lu mel noonu, pour que askan boobu bu nu dajee ëllëg nga mën a xam naan kii fii la jaar, kii fii la jaar, parce que jikko ji bu doonul benn rek, tuuti la ngay former ëllëg munoo muus ak waane ba nu xëcc lu ëpp ci mbir mi. Demee foofu buñ fayam na yaatu ba nga xam ni tous les Sénégalais ñu am les mêmes chances pour pouvoir bénéficier d'une éducation de qualité.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Alaaji Njogu, maa ngi la nuyu di ko dooree nag wàllu football ak lu jëm si équipe nationale u Sénégal. Ñoom seen diggante ak Burkina Faso tàmbali nañu waajtaay gi bés ni démb ci altine ji foofee ca stade annexe bu maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. 12 ci gone jot nañ fa tàggatu ci kilifteefu Aliou Cissé, Papa Thiaw ak ñeneen ña bokk ca boobule staff. Ba noonu noppee nag ca tàggatu ba, Seydou Sanou kenn ca gone yi daal dinaa dikk ci lii taskatu xabaar yi taxawoon di ko xaar ngir daal di kon tontonte ak ñoom ci ay waxtaan jëm ci waajtaay gi ak jongante yi, naka lañ ci fas yéene suuba am ca ndam. Nanu déglu kàddoom yooyu léegi nga xam ni rajo Futurs Médias moo ko tataan ca stade Abdoulaye Wade.
Match bi dafa nekk match boo xamante nekkul match boo xamante dafa yomb, parce que dañoo ñëw pour jël 3 points. Donc ñu ngi koy préparé nu ko waree, malgré tey mooy suñu première séance d'entraînement. Donc ñu ngi xaar ñeneen ñi ñu ñëw pour rejoindre ñu, pour ñu gën a mën a concentré wu ci match bi. Waaw, groupe bi mooy nu ma ko gisee nii, mooy groupe boo xamante ni dañoo suurewu, dañoo ñëw ñu accueillir ñu normal, jàppale ñu, dañu wan yoon bi, parce que dañoo ñëw pour topp seen ginnaaw, def ñoom lu ñu fi defoon. Waaw, intégration bi ñu ngi koy dund ak mbégte. Dafa nekk loo xamante ni Sénégal la, te xam nañu Sénégal gars yi moom nu ñuy gérer seen booy yi, dañuy ñëw ñu accueillir ñu normal, wan ñu yoon bi.
Nu waxtaanee wàllu football ak lu jëm si nawetaan ba ca Géejawaay ca zone 3. Dañoo amoon ay jongante yu ñu doon tëgg démb ca stade Amadou Barry, mu doxoon diggante ASC Ceddo ak waa Guy gi. Jongante ba nag des ko mujjee dog ndax stade ba amu ci ay lamp yu jàkk.
Loola nag directeur stade bi nii moom jotes nañ ko ca jiiñ barami tuuma, waaye moom jot naa yëkkati kàddoom daal di waxoon ci buy muy teel ñii di waa zone 3 que ñii kon lamp ya jagagul ba tax ñu war a mën organiser ay jongante yu war a guddi. Loolu lépp nag moom nee na waxtaanee na ko, waaye gaañe dañoo def la leen saf, moo tax lii dal seen kaw. Souleymane Thiam moom mooy directeur stade Amadou Barry ci micro Serigne Saliou Seck.
Ñu ngi wax ne situation bi xew stade Amadou Barry amul benn benn responsabilité bu ci direction stade bi am, parce que ñun lu ñu mën mooy ñu jox courrier les zones, wax leen ne leen dañuy stade bi dafa nekk en réfection, nañu fexe jouer les matchs avant 19 heures, match yëpp jeex. Bu ñu yeggee ci loolu, la zone 3 ñoom ñoo def erreur. Tey seeni première heure ba muy commencé 16 heures et demi jot na. Loolu moo nekkul yoon, parce que bañ la ñu adressé courrier bi, wax nañ leen ne leen stade bi dañuy defaraat lumière yi, parce que dañuy changer installation bi fi nekk, indi ay lampes yu bees, parce que stade bi tamit du pour nawetaan kese. Championnat dafay jouer, day am yeneen compétition yu bokkut ak nawetaan kase kase kase. Kon ñoom duñ leen bàyyi à chaque instant bu li ñu bëgg a defar ci stade bi rek, dinañ leen xaar ñoom ba ñu pare. À de cela dañ leen jox courrier ne leen nañuy essayer di jouer les matchs avant 19 heures, lépp jeex. Mais nag tey défaillance bi am ci stade Amadou Barry si diggante Ceddo ak Guy gi, erreur zone 3 la. Te je vais appeler le président des zone 3, parce que wax nañ leen ko, ñoom xam nañu li xew ci réew mi, xam nañu li xew ci stade Amadou Barry.
Nu jeexal ka Alaaji Njóogu ak wàllu karaté. Sénégal moom bu nu mayul du bokk ci jongante yi am ci championnat d'Afrique junior yi. Ñu jàpp ko 4 fan ci weer wi ba ci 8 fan ci weer wi ca Tunisie. Loola nag la ko sabab, bu ñu sukkandikoo ci président fédération bi ñu nekk wàllu karaté, du lenn lu mooy ñàkk ay jumtukaay ak ñàkk ay koppar. Mouhamed El Mokhtar Diop ak Youssouf Bodian.
Karaté yàgg na def ay résultats ci cadet, junior ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am amaguñu fu 21 at. Pour mooy rappeler rek mooy les médailles d'or au niveau mondial yoo xam ne ab ku mel ni Ablaye Diop amoon na ko, ku mel ni Yaayam Seck amoon na ko. Defe naa ne investir ci xale yi mooy tax ëllëg nga am ay résultats ci seniors yi. Buñ gisee Jeux olympiques yi passé ni mu demee ba nga xam ne Sénégal amul médaille, defe naa ne ñi fa jëlee ay médailles yëpp ci yeneen dëkk yi, ñi fa am ay médailles d'or yëpp ci yeneen dëkk yi, mooy ay athlètes yu xarañ yoo xam ne depuis biñ nekkee ndaw lañ commencé di gagner. Donc ren am nañ benn athlète boo xam ne Serigne Mbacké Seck yéeg na fi benn compétition boo xam ne c'est une compétition mondiale la yoo xam ne dëkk yëpp fa tase, mu gagné ki nga xam ne moom moo jël paie ci catégorie boobu, gagné ki nga xam ne moo jël troisième ci catégorie boobu, jël gagné ki nga xam ne moom moo jël septième ci catégorie boobu, ba gagné médaille d'or bi, muy vraiment performance bu mag a mag a mag. Daaw bi ñu ko yóbboo championnat d'Afrique ci catégorie junior yi toujours, moom moo demoon ba final, malheureusement mu perte. Pour wane rek foofu nga xam ne ñun suñu xale yi toll nañ fa. Donc vraiment suñu karatéka yi dañ yàgg wane esprit de patriotisme. Suñ directeur des équipes nationales dafa jël ci poche am fayal boppam billet, fayal benn athlète bu nekk ci moom bi nga xam ne par le passé amoon na médaille d'argent ak médaille de bronze dans la catégorie junior, pour mën a participer, yombalal participation bi Sénégal. Am na Fama Samassa également, famem dañ jënd billet pour participer, pour yombalal yëf yi Sénégal. Te loolu vraiment esprit de patriotisme la. Am nañ ay arbitres yoo xam ne dañ jëndal seen bopp billet pour bëgg a dem defi seen examen ci compétition boobu, yokk seen grade, seen propre poche lañ ko jëlee.
Jaajëf Haj Ndiogu, loola mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram.
Jaajëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Wéy yegg si ci xibaar yi ñeel aada ak cosaan, chronique culture bi ak Kumba Sanjaan Fay.
Dal leen ak jàmm. Neuvième édition Festirabat di door ay bés bi ca Guédiawaye. Salamata Ousmane Diallo daje compagnie théâtrale Bët mi initié bi le festival. Reportage.
Ñu fekk leen ci ab répétition, ñu ngi daal di waajal juróom-ñeenteelu édition Festirabat, la rectitude en scène, honnêteté et redressement, maanaam taxawaayu artistes yi ci biir ànd ci ak tegu ci yoon. Loole mooy ponk bi ñu taamu dem ji ngir waxtaane ko. Ab occasion la ngir acteur comédien yi ñu daal di woo askanu Sénégal ñu daal di topp slogan wu njiitu bees yi di jub, jubal, jubanti. Arona Mbodj moom mooy président compagnie théâtrale Bët.
Taxawaay bu dëppoo ak yoon ci biir géewu théâtre bi. Am na ñoo xam ne dañu ne.
Maanaam métier bi métier libéral la, kenn ku nekk dafa indépendant, kenn ku nekk am nga droit def ci lu la neex. Am ñoo ne nee noon déedéet, parce que avant tout d'abord nit moo koy def, nit dafa war am benn comportement bu mu war a am.
Communauté Mandeng ñoom nag la ñu fas yéene delloo njukkal ci neuvième édition Festirabat bi.
Te mois de septembre waa Mbour ñoo doon ñëw, te waa Mbour mënuñoo ñëw, ñu dëkk ak ñoo xam ne communauté Mandeng yoo xam ne ñu ngi suñu biir commune. Léegi nag ñu invité leen, ñi suñu invité d'honneur ren ci festival bi.
Ñi taxawal festival bi nag ñu ngi daal di xaar nag bu baax autorité yi daal leen jàppale ngir ñu daal di mën a amal seen événement bi ci anam yu mu gënee.
Secrétaire d'État chargé de la culture tontu woon nañu ne suñu dossier mu direction des arts. Direction des arts woo nañu, ñu ngi leen di taaxiru di xaar comme bu jóge foofu ci ñoom.
Lu ëpp ci 300 festival bawoo ci 35 compagnie théâtrale ci 14 région yu Sénégal ñu ngi leen di xaar ci aljuma gi 5 fan weeru sàttumbar fii ci Géejuwaay, ci foyer des jeunes, fa nga xam ne la ñu fas yéene amalee cérémonie officielle bi. Salamata Ousmane Diallo, Géejuwaay, rajo Futurs Médias.
Salamata, réalisateur sénégalais Maki Madiba Sylla moom moo daal di remporté prix du meilleur film ca Colorado Diasporic Film Festival bu Denver ca États-Unis ak film bi di El Maestro Laba Sosseh.
Maki Madiba Sylla, cinéaste sénégalais basé en Suisse. Prix bi am si mbégte. Xam nga ñun suñu patrimoine immatériel, maanaam dañu am loo xamante ne trésor la daal, alal la. Américains yi bi ñuy seetaanee film bi, li ci ëpp mosuñu dégg Laba Sosseh. À chaque fois bu film bi jàllee ba pare, nit ñi dañ ma naan dem bëgg visiter Sénégal. Pour man loolu mooy sama ndam quoi. Dem naa ba Colombie, wane fa film bi, mais chaque fois gars yi dañ ñaan: les images sont belles, le Sénégal est un beau pays. Parce que ci film yi dañ ci war a profiter waale di jaayale la destination Sénégal. Donc ñun dem nañ Cuba, dem États-Unis pour def film bi, tourner ko, dem Allemagne, dem France, dem Côte d'Ivoire, parce que benn instant Laba Sosseh dafa demoon Côte d'Ivoire, def na fa 10 ans. Et puis dem nañ aussi Gambie fu Laba Sosseh juddoo. Ñun lu ñu bëggoon def maanaam voyage musical.
Colorado Diasporic Film Festival boobee nag, producteur ak réalisateur sénégalais bii di Ousmane Ndoye moo koy amal. Mu doon événement buy màggal richesse ak diversité cinéma africain. Fii la ñuy yem tey, dig daje ëllëg.
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyu organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi 7 septembre ca Grand Théâtre bu Dakar. Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom ma xaasa di Diomaye Faye ne leen ko mbiri xaasaawul démb ci Assemblée nationale. Yëral xët mu njëkk journal Le Quotidien, projet de loi bi mu yóbbuloon député yi ngir ñu wooteel ko ko ba mu mën a jëlee ci réew mi au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Yéenekaay bi nee nañu projet de loi ba jàllul, Assemblée nationale da ko rejeté. Vox Populi nañu ko njoxte woon noonee la amee. Assemblée nationale dafa rejeté texte ba ba delloo ko ka leen ko yónnee woon. 83 député woote kontar. Xob yu honorable député Marietou Dieng ak honorable député Alassane Ndoye ñoo ñëw doole ko ci xobi Benno Bokk Yaakaar yi, lépp lépp di 83 voix. Loolee moo tax ba yëf yi jàllul démb. Mu ne woon nag débat bu saf sàppote tàng jër diggante 11h ci suba ba 10h ci guddi, député ñoo nga ca woon doon na saka nocc ak di débat lu rëy. Réew mi Quotidien nañu fa mu mujjee mooy pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale dafa bloqué projet bu Bassirou Diomaye Faye bi. Enquête dina kay nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa jaar, ñoo bloqué Diomaye. Doonte am na réeróo gu am ci seen biir ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, terewul démb lépp la ñu teg ci suuf, booloo doon ba nab dànk ba mën a gàntal projet de loi bi. Projet de loi boobee jëmoon ci jëlee fi au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ci xët bu njëkk ne Assemblée nationale da ko rejeté 83 voix contre 80. Journal Sud Quotidien mi xëy ci xët mu njëkk photo président de la République Bassirou Diomaye Faye, bu Aminata Mbengue Ndiaye njiital au Conseil collectivité territoriale ak bu Abdoulaye Daouda Diallo mi jiite Conseil économique, social ak environnemental. Moom yéenekaay bi dolli na ci bind na li président Diomaye bëggoon mu di jële fi HCCT ak CES, Assemblée nationale nee na ko du fi amee. Walf Quotidien am lum seetlu ci mbir yi ba di ñu ko baaxe, mu di député yi fare ak Khalifa Ababacar Sall wëy la ñu woote démb. Source ne ko waaye loolee lépp terewul Diomaye jël démb ngàddu wu rëy wuy xët xol ca plénière démb ba. Source ne nañu am na fa ay député yu Benno Bokk Yaakaar yu ñaawlo li ñu jàppee ñàkk wegal, mu di manque de respect, ndax nee nañu ñu bari ci ñoom ci réseaux sociaux yi li ñu yëgee ne am na ab projet de loi bu jëm ci Assemblée nationale ngir ñu jële fi au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Kii di député Seydou Diouf, journal bi nee nañu li ñu naan fullaay jaay Dakar loolee la wane démb Ci Assemblée nationale, ndax nee na gars yi bu dee da ngeen ne awma maqaamam dalal premier ministre fii ci Assemblée nationale ngir mu def déclaration politique générale, kon pourquoi ngeen bëgg ma am maqaamam di woote ñuy soppi constitution bi? Beneenub député di honorable Moussa Diakhaté feelu ko ci journal bi bay wax ne ñi fi taxaw di woote rupture fa ñu jëm moo yées. Journal Bés Bi Le Jour bind ne Benno bloqué ne projet bi. Borom projet bi di Bassirou Diomaye Faye, journal lay fa nee nañu ndox mu sedd guy la ñu ko xëpp démb. Soleil national moom ni mu gisee mbiri ba bind ko ci xëtam mu njëkk mooy waa Benno bëgguñu ñu jëlee fi Conseil économique, social ak environnemental ak au Conseil collectivité territoriale. L'Observateur nañu pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale ngorom la teg démb jaayante ko. Li mu jur, L'Obs nee nañu mooy projet de loi ba rejeté nañu ko. Waa Benno Bokk Yaakaar mëlañ mëlañee Diomaye Faye ba seen xol sedd. Point Actu nañu waa Yewwi Askan Wi lajj nañu ñaari yoon, double échec, ndax dañoo njëkk a dem commission des lois, ñu rejeté projet de loi ba, ñu gàdduwaat projet de loi ba yóbbul ko député yi ci plénière démb. Ba ñu yeggee ñu rejeté ko. Lu toll ci 83 député ñoo taxaw ne loi bi du jàll. Benno Bokk Yaakaar gi ñu doon yaakaar ne tas nañu, Point Actu nee nañu wane nañ démb ne ñoo ngi Benno ba léegi te nee nañu faa yem ñoom waa Benno, ndax journal bi mi ngi ñuy wax ne honorable député Abdou Mbow nee na dafay déposer ab motion de censure contre gouvernement bi. Lise ko nañu tey ji ci suba la ko fas yéene déposé. Waa Benno li ñu bëgg, Lise ko nee nañu mooy daaneel Sonko. Kii di Diomaye Faye, lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne non seulement la mu bëggoon ci Assemblée nationale amu ko, waaye da cee farteg dugal Sonko ci danger. Démb la ñu dégg ministre de la Justice Ousmane Diagne wax ci làmmiñu boppam ne loi bi ñu woote woon ci Assemblée nationale mu jëmoon ci modifier règlement intérieur Assemblée nationale, loi ba président de la République promulgué na ko 30 fan ci weeru ut gi ñu génn. Mu mel ne léegi déclaration politique générale bu Ousmane Sonko bi ñuy xaar bu yàggee ci moom la yàggee. L'Observateur di ñu wax ne ministre de la Justice Ousmane Diagne ba muy wax démb wax na ci coow li am ci ONAS di Office national assainissement, ba xamle ne santaane nañu ubbi ci enquête. Anki dina kay xëy bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall tas na Benno Bokk Yaakaar. La si ne kay di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne ku jàng lettre bi mu bind démb la nga cee jànge mooy moom Macky Sall ku ko topp mu tàggee la Benno Bokk Yaakaar, ndax nee na waa këram yi nañu wut beneenub cadre bu gën a méngoo ak situation bi. Le Public yéene kay nañu Macky Sall faat na Benno Bokk Yaakaar. Lise ko na ko bagas ko suul. Ñu sulli ci journal Libération mbirum xale bu jigéen bii di ndem si Yàlla Aysa Ndong, mooy xale bi réeroon ay mbokkam ñu koy wër ba far yam ci ab néewam. Journal bi mi ngi ñuy wax enquête baak fa mu toll ba tegal ñu ci ne xale bu jigéen bi mu àndaloon déb xaritam, xale bu jigéen bu toll ci 16 at, ginnaaw bi ñu ko tegee loxo defeere nañu ko démb. Tey ji lay xam lan la yoon di dogal ci mbiram.
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyee organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi 7 septembre ca Grand Théâtre bu Dakar. Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem yéen ci xibaar yi ne suñu defu pàttali ci gën a nu fës. Kuréel yi di Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental dañuy des ci réew mi. Pencu ndaw réew mi dafa gàntal démb bëgg-bëgg njiitu réew mi jëmoon ci tas ñaari kuréel yooyu. Député yu Benno Bokk Yaakaar yi ne duñ ci yam, dinañu dugal tey ji motion de censure pour daaneel gouvernement bi Ousmane Sonko jiite. Mu fekk président Macky Sall moom tas Benno Bokk Yaakaar di mbootaay gi ëmb parti yi ko doon jàppale bi mu yoree réew mi. Président bi woon ne jot na ñu tëggaat geneen kuréel gannaaw bi ñàkkee nguur gi. Ay doomu Sénégal yi newoon France, Italie, Espagne ak Allemagne ñu ngi leen di roñ di delloo si fan yi. Député Moussa Diakhaté moo ko xam ne mu njot ne nguur gi moo leen jaay xaatim ay déggoo ak réew yooyu. Yemoo ko jamono jooju ay ndaw Mbuur yu bëri yu bëggoon a mbëkki réer géej bu yàgg ba léegi kenn gisu leen, seen mbokk nekk ci njàqare gu rëy. Tàggat yaram, football, seen gaynde yi tàmbali seeni entraînement jëm ci wàccaay seen match ak Burkina ajuma. Amal nañ dem seen tàggatu bu njëkk ca Diamniadio. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi digital bi, Maysa May. Ci kanam tuuti ñëw ak yéen ci penco di waxtaan li xewoon ci Assemblée nationale. Ci kanam lay doon. Jaajëf, ñeen ak jàmm.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soxna yu baax yi te jàmbare, amuk taalibe, bëgg Sëñ Bamba, yaakaar ko, doyloo ko, di soxna yu Tuubaa ca kanam yi nekkee ci diaspora bi ñooy organiser une grande journée de massification ci Ndakaaru. Yaatal, dajale ñëpp, yokk jokk jote ci xéewali Sëriñ Tuubaa yi. Bés bu am solo boobu samedi lay doon, di yemook 7 septembre 2024 bu 15 heures jotee ca.